Bi Coly Faye, Ada Fass.
Waaw, combat bu am solo. Am na solo ci Ada Fass, am na ko solo ci Coly Faye, parce que ci nekk Ada Fass bu dee daan naa Coly Faye boole ko ci palmarèsam, dafay rafetal palmarèsam. Coly Faye bu dee daan naa Ada Fass, dafay rafetal palmarèsam. Mais muy ñaari xale yoo xam dañoo liggéey ba egsi, te ku ci nekk public bi la topp, ñoo la topp mbapat, topp la petit combat ba topp la grand combat. Donc kon ku ci nekk da nga am ginnaaw. Mais nag derby la, Fass ak Thiaroye dafa yàgg. Khadim Ndiaye, Moustapha Guèye ak yu bëree bëree bëri bëri, derby toujours dafay am. Léegi nag xale yi bu ñu demee ba téye làmb, nañu xam li ñu am lan la. Man li may wax rek mooy message may lancé ñi ànd ak mbër yi, nañu ànd ak seen xel. Bu sa mbër daanee nga damm 16, buñ ko daanee nga damm 16, loolu day yàq làmb, parce que 16 yi dañ ko def pour toog ci, dafa ñu ko pour di ko damm ak di ko sànnante. Xale yi nañ delloo seen xel, te ñoom aussi ñuy waxtaan ak seen fan si club bi, di waxtaan ak xale yi, parce que affaire xale la. Xale yi seen biir nanu waxtaan, lépp lu indi violence wala lu indi yàq nan ko moytu, te dañuy gunge seen mbër rek.
Loolu la moo ko mën a saafara?
Sanction, CNG il faut mu sanctionner, mais nag sanction bi mbër mi ñu ci laal, xam nga lor nañ ko, mais mbër mi lañ mën a sanctionner, parce que mënuñoo détecter mbër mu koñ bi ne xale bu ne foo dëkk. Mais xale buñ ci jàpp moom, buñ la yóbboo dinañ la bàcc bàccal ba bu ëllëgee dootoo ko defati. Mais nag comme yow da ngaa bëgg nit ki di ko supporter, bul ko fexeel di bul tax ñu koy sanctionner. Xale bi keroog dinañ ko aj ba mooy xale bi ki combat bi passé, Baba Jaxal, te xale bu mën a bëri la, xale bu am avenir ci làmb. Léegi de ay soppeem ñoo ko yàqal, ñoo ko indi problème boobu. Kon nag nañu delloo seen xel te xam ne làmb sport la comme tous les sports. Sport yëpp nag am na violence. C'est que làmb comme ñun lu ne dañu koy jiiñ, nañu moytu rek. Xam nga moom bu ñëwee violence la làmb ja, te bu naa làmb bariwul violence, nawetaan moo ëpp violence, football moo ëpp violence, mais làmb dafa weex dunq. Kon nag nañu moytu te gën a góorgóorlu, mon fils. Merci.
Merci père.
Ñu taxaw mooy loolu, di waajal, di ñaanal Coly Faye, Yàlla may ko ndam.
Ma dañoo gis tey seen mag di bëri, Coly Faye, tarkindaa yëpp doon def benn benn say ñëw wuy si ko, lan la?
Si deret bi la bokk, dafa bokk si deret bi.
Bu bokk ci deret bi, mais dañoo gis waa Pikine def 200%, Guédiawaye def 100%. Seen côté boobu yéen lan ngeen fas yéene?
Waaw, di leen ñaanal rek, képp koo xamante ne nii rek def nga 200% wala 100%, Yàlla suñu borom boole leen, boole xol yëpp, ñu ànd ko ànd boo xamante ne nii kenn du rus quoi. Loolu rek lañ leen di ñaanal.
Mais Siteu Papa Sow ñëw na ba pare.
Papa Sow waaw, ñëw na ba pare, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek, mooy loolu.
Fan ngeen toll ci combat boobu?
Ba léegi bàyyiwuñu. Ba léegi bàyyiwuñu.
Mais gars yi dañoo ne Siteu dafa topp chantier bi, bàyyi entraînement bi.
Waaw, mais mooy loolu, topp chantier bàyyi entraînement bi, mais ñoom loolu lañ jàpp. Mais chantier beeg entraînement bi yëpp mën nañ ko boole, ñun ay xale lañ.
Papa Sow lan ngeen koy wax?
Papa Sow mooy loolu, suñu mag la, suñu lépp la, di ko ñaanal wér ak wér ak jàmm rek ba bis bi jot mu ñëw, mooy loolu. Yàlla may ñu ndam si kawam ak sëñ Touba. Taw feex rek.